Woon ci kanamu ba tribunal bu grande instance bu Kédougou tey ci vendredi, 47 ndaw yi nekk ci village bu Mako ca commune bu Tomboronkoto, dañu leen doon atte ci audience spéciale bu ñu leen jagleel, ndax nee nañu dañoo yàq bien yoo xamante ni bi amuñu sañ-sañ bi. Ñu tuumaal leen lu tënk ci wàllu association malfaiteur. Dinañ ci dellu soit. Ay liggéeykat municipaux ci diwaanu Pikine ak Kër Massar ba léegi jotaguñu seeni ay salaire septembre, tax ñuy dénoncé. Nañ ci dellu soit. Cadre unitaire bu ex travailleur SIAS, Sotrac ak Ama Sénégal continuer dénoncé tey laaj état bu Sénégal mu fay leen seen xaalis. Nañ ci dellu soit ci seen ndaje bi ñu amaloon. Lu mooy loolee, dinañ wax ci wàllu xibaar bitim réew, di ci ànd ak Yaxadi Diouf. Xibaaru sport, ñu ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéene kay Mantoulaye ci bundoo yi. Salaamaaleykum. 47 ndaw yoo xam ni ñu nga dëkk ca Mako, ma nga nekk ci commune bu Tomboronkoto, nekk ca bët penku, bët saalum penku wala bët gànnaaru penkub Sénégal. Yooyu lay ndaw la ñu leen tuumaal moo di ni dañoo yàq alal joo xam ni waruñu ko yàq. Loolee nag tax ñu tuumaal leen association de malfaiteurs ak li nga xam ni mooy vol ak vol en réunion ak yeneen yoo xam ni bokk na ci li ñu leen tuumaal. Ñoom nag ñu ngi leen, waa gendarmerie ñoo leen interpellé ginnaaw manifestation yoo xam ni doon nañ ko def boobaak léegi toll na ci ay bis, di réclamer société bi nga xam ni mooy PMC daal di leen di jël, ndax dañoo jàpp ni société boobee daf leen di exploiter, war leen accompagner nag te deful lu mel noonu. Mooy li tax manifestation yi nag mujjoon nag ànd ak ay violence yoo xam ni bokkoon na ca, ñu toj fa ay wata, lakk fa itam. Loole mooy li tax nag àtte boobee tegu ci seen kaw ni ki tey jile. Bu ñu sukkandikoo ci troisième adjoint au maire ba ca commune boobale, nee na procès bi ma ngi déroulé wu normal, amul benn jafe-jafe. Docteur Mamadou Lamine Diallo la tudd, ñu teewlu ko ak Younoussa Baldé.
Xale yi ñëw nañ ci teel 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 ci suba. Procureur mu ngi leen di déglu ñoom ñëpp. Am nañ yaakaar ne bu ñu paree ci déglu leen, ñoom ñëpp dinañ dem ba ñoom moom yaakaar boobu lañ am, moom la ñuy dundee fu mu ne nii, ndax xale yi nekk fii ñi ci gën a bëri dañu leen jàpp noonu rek. Xëy na ay président d'association lañu wala am lu ñu représenté ci jeunesse bi, waaye li xew ma ko duut loo xam ne dañ toog planifié ko, organiser ko au nom des associations officielles reconnues. Moo tax nag am yaakaar bu ñuy jeexee tey ngoon, ñoom ñëpp dinañ seen kër. Moom lañ am mooy au delà de ce problème là nga xam ne lii dafay wane ne rek population Kédougou tout entière ñu ngi dund lu naqari, lu métti. Ñu ngi am ay wurus bu bëri, ay tooni tooni or di génn at bu ne, waaye boo ñëwoon ci région bi, ci dëkk bu gën a ndaw, da nga yéemu ci Yàlla, ndax ndox amul, courant amul. Boo doon faju sax da ngay def ay kilomètres, waaye kilomètres yooyu bu ci gën a bëri ay kilomètres la yoo xam ne tali bi dafa bon.
Ba tey ci wàllu xibaar, liggéeykatu yi nga xam ñooy travailleurs municipaux yi ci diwaanu Pikine, Kër Massar, ñu ngi laaj ba léegi seen salaire mois de septembre bi ñu weesu. Loolee nag mooy li tax jiite syndicat ba xëy di yëglu ni faw ñu jubbanti ndëngate loolee nga xam ni day tax ñuy dund ci ay jafe-jafe bari ci ñoom ay pères de famille. Ñu teewlu Ndiaga Diop dellu soit ca li tardel fayeku googale.
Demoon nañu démb sax seeti payeur en délégation, waxtaan nañu ak moom, mu wax ñu problème fan la situé. Le problème se situe au niveau de l'état central, parce que am na ay transfert de fonds yoo xam ne dañ ko war a jox communes yi. Boobu ba léegi maanaam loolu yegseegul. Lu mel ni CLVA, mën nañ ci lim aussi la taxe sur le plus-value, mën nañ ci lim aussi la taxe sur l'électricité. Ñu ngi ciy interpellé nag, maanaam ñu ngi woo ki nga xam ne mooy njiitu réew mi, muy président de la République, di wax ne nañ ñu fay suñu salaire lu mu gën a gaawee. Bu ñu fayul nag, dinañu xool yan pexe, parce que convoqué nañu àjjuma benn réunion boo xam ne nii bu ñu ñëwee dinañu wax lan la ñu war a def. Dañuy wàcc ci mbedd mi wala dañuy def grève wala lu mu mënti doon, assemblée bi dina ko déterminer pour que ñu mën ñu fay suñu salaire.
Cadre unitaire yu liggéeykat yu SIAS, Ama Sénégal ak Sotrac, ñoom itam 15 jours la ñu jox état bu Sénégal, muy benn ultimatum. La ñu bëgg mooy faaw ñu jox leen seen ay ndàmpaay. Yàgg nañu joyti, kilifa yi dégguñu leen. Te it nag 13 milliards tëwul état bu Sénégal Ndeye Khady Diouf gën a yaatalaat gëstu ci waxtaan ak ñenn ci ñoom ca décision ba ñu jël ngir jàkkaarloog nguur gi.
Mbootaay mi ëmb ña doon liggéey ca kër yi di Sotrac, SIAS ak AMA Sénégal fas yéene nu ñoo yëkkatiwaat seen mot d'ordre de grève bi ñu ajandi woon ci weeru août bi ñu weesu. Am di Moustapha Ngom.
Su fekkee ni président de la République la mu diggee woon ak ñun defu ko, wax dëgg Yàlla, ñun tamit dinañ jël suñuy matuwaay ba nga xam ni incha Allah dinañ delluwaat ca jàkka ja benn ak yeneen manifestation yu ci mën di nekk. Dañoo suspendre suñu mot d'ordre. Saa yoo xamee ne war nañoo delluwaat rek ci grève de la faim, dinañ delluwaat ci grève de la faim à partir du 2.
Mbootaay mi doon may kilifa àpp ngir ñu mën a taxawal assemblée ak gouvernement bu yees, di ñaawlu ñàkk farlu gu nguurug Sénégal nekkee ci seeni jafe-jafe.
Ñu xaar ko mu taxawal assemblée, taxawal gouvernement. Xaar bi nag bëgg a yàgg, xamatuñu ñun tamit mbir mi lu muy nuroo.
Njiitu réew mi diggoon leen ne dina wàccoo ak bor ba mu leen amel, te teewul bopp ba léegi yile liggéeykat ñi ngi daw ci koppar gu toll ci 13 milliards yu ñu leen amel.
Ñu ngi lay jaajëfal, Ndeye Khady Diouf. Dépôt bu société transport public Dakar Dem Dikk ci Thiaroye yi, daanaka situation daal xaw na doy waar. Bureau bu inondé ak ay fosse yoo xam ni daanaka réparé ko yombul, ay oto yu kenn mënatul a jëfandikoo. Daanaka mënu gëm ni société bi ci ay loxo la nekkoon. Idrissa Diéma dem na nemmeeku ji dépôt ba, dafa reportage.
Si génnam bu njëkk, directeur bu bees bu Dakar Dem Dikk ca dépôt bu Thiaroye la demoon. Foofee nga xam ne lu fa yàqu bëri na lool.
Situation bu doy waar la, parce que situation bu nga xam ne nii, société bu nga xam ne ni vraiment mu ngi am ay jafe-jafe tey. Bus yi am na ay bus yu panne, recettes yi bëriwuñu, liggéeykat yi ñu ngi joytu si affaire condition de travail. Yooyu yëpp tamit war nañ si liggéey.
Ay bureau yu am ndox, lu des ci ardoise bi fas yéene wadd ci kaw nit ñi, bus yu bëri yu panne. Ngir joyanti lu ñu mel, capital humain ba fa lañ ko nar a jaar.
Liggéeykat yi bëgg nañu liggéey. Man ni direction bi yëpp ñun dañuy taxaw pour lijjanti affaire boobu. Son Excellence le président Macky Sall dinañu jàppale, mais balaa mu ñuy jàppale, il faut que ñun ñuy waa Dakar Dem Dikk ñu xam exactement cause yi, ñu def plan d'action bu wóor bu nga xam ne ni ëllëg duñ fa ñëwaat, parce que yàgg nañu jàppale Dakar Dem Dikk te ba tey ñu ngi sonn.
Waaye njiit lu yees li Ousmane Sylla fas yéene joxanteeg loxoog liggéeykat yi ngir rek ñu redressé boobee kër nga xam ne boor yi neen la.
Ba tey ci wàllu xibaar, lu toll ci 150 nit yoo xam ni dañu taxaw ci kanamu Conseil des collectivités territoriales. Njiitu réew bu Sénégal daal di nay publier liste boobee, kon xam nañu leen, muy ñi nga xam ñooy siégé ci au Conseil des collectivités territoriales. Ñu daal di leen koy signé ni ki démb. Fàttaliku leen, au Conseil des collectivités territoriales dafa am ñoo xamante ni bi ñu ñuy tànn leen ci pal, ñenn ñi ci tabb. Mi ngi amoon 4 fan ci weeru septembre bi ñu weesu. Opposition bi daf ko boycotté woon. 80 conseil yi dañu leen a tabb, dañu leen a fal. 70 ya, njiitu réew mi moo leen di tabb moom ci boppam. Am na ci ñu bokk société civile ak yeneen organisation socio-professionnelle, war nañu bokk ca googule këf. Leneen ci wàllu xibaar, abri provisoire yi nga xam ni ba léegi mu ngi joxe image yu xar kanam gu ñaaw ci école sénégalaise. Fële ci diwaanu Mbàkke nag, am na fay jéego yoo xam ne am nañu koy def di tabax ay école. Jubluwaay bi mooy fexe ba abri provisoire dootul am foofu la ci diwaanu Bawol. Ñu fekk fa Abdoulaye Diagne.
Rëddum njàngaleek njàngale mi ci Mbàkke am lu tollook 200 classe yi sàkket. Loolu tax njiital Média Afrique di Bara Gaye ne dafa bëgg a far lépp luy abri provisoire ci l'école yi. Matar Sarr yor kàddu Bara Gaye.
Luy abri provisoire ci dëkk bi, ñu fexe mu jóge fi. Yëngatu nañ ci jëkk ci école bi ñu dippee Maam Cheikh Ibrahima Fall, ñëw ci école bi ñuy dippee Maam Mor Diarra. Tey dañ ci bëgg a teg école Maam Cheikh Anta.
Ñu nokkiwaat bu baax ne lii dafa ñëw ci waxtoom. Xaadim Ndaw, directeuru école Maam Cheikh Anta Mbàkke.
Abri provisoire day am ay serpent, yenn saa yi mën naa daanu ci kaw xale yi ak yeneen ak yeneen.
Yaatal ay bànqaasam ba ci lycée ex CEM Mbàkke 2. Youssoufa Faye di surveillant général bi.
Infirmerie du ku nekk nga koy solliciter mu def. Changé na portail bi, changé ñu aussi porte bi, mën a revêtir totalement le mur. École bi daf daan am ay jaan yoo xam ne day génn ci classe yi. Il a carrelé toutes ces classes là, peinturaat ko, defaraat ko ba mu jekk. Baara moom ku nu war a def.
Yemul ci l'école yi. Serigne Bassirou Ñing di seede lu ni mel.
Dem na ba ca jumaa yeeg leneen ak leneen. Kuy defal école ak daara, bëgg nga sa réew, bëgg nga sa askanu réew.
Abdoulaye Diagne, Mbàkke, Zik FM.
Maa ngi lay jaajëfal, Abdoulaye Diagne. PEJA di benn projet bu ànd ak 30 ci ay milliards ci francs CFA, ñu injecté ko ngir Banque mondiale moo ko génne ngir secteur formation professionnelle boo xam ne dana am na toll ci 5 at.
Boobu le projet nag, liñ ci jublu mooy gën a tàggat ay nit ci ay anam yu wuute, surtout ci wàllu pédagogie ak ci wàllu technique. Am na 8000 maître apprentissage yoo xamante ni bi ciblé nañu leen ngir ñu am fa tàggatu. Yeneen xibaar, Galaay Sylla dana ci dellu soit ak ñun. Ñu wax ci ANCAR mi nga xam ni daa tànn bis bi ñu jagleel baykat yi wala mbay ci boppam, muy journée paysanne, dem fële ci Thiayel, ca département bu Linguère, ngir am fa ay toolu témoin yuy tax ñu gën a wéyal recherche yi ba mbay mi gën a am rendement te changement climatique bi du ci def benn jeexital. Thierno Alioune Tall mooy chef service recherche développement bu ANCAR. Ñu teewlu ko ak Mass Ndiaye.
Li waral suñu teewaay tey mooy dañu doon organiser journée d'échange, maanaam weccoo xalaat, waxtaan pour béykat yi gis ay xarala yu bees ci wàllu jiw yu ANCAR ànd ak seen collaborateurs yi ñu indi ci commune u Thiel. Maa ngi fàttali site bi Thiel la ak yeneen ñaari site yu nekk ci dëkk bi. Am na bu nekk Kaffrine, am na bu nekk Thiès, mais site Thiel mooy ñetteelu site bi. Donc dañu am jiw yu bees yu nekk ISRA yoo xam ne baax la, yu gëstukat yi wan ne jiw yu baax la, mën a ànd ak jamono ak coppite taw gi nu mel ni actuellement. Donc mu nekk lu am solo te munoo béykat munoo jël jiw rek ne ko am demal nga def, mais on a voulu ñu gis comportement jiw bi avant ñu koy adopté. Ce qui fait que gerte gi am nañu juróom-ñetti xeetu jiw bu bees, ñebe ji am na juróomi xeetu jiw bu bees, kii bi am na dugub ji am na ñetti jiw xeet bu bees, mais globalement ça a été bien conduit dans le site de Thiel.
Ñu wax ci wàllu xibaar ba tey ci coowal suuf bari na lool te nag daa mel ni nguur gi da koy sàggane te fu mu jëm doonul fu baax. Mooy li tax njiital Front social teel a dànkaafu ni manque de volonté am na ci, ñàkk a sanctionné ñiy luubal itam mu ngi ci, te fa mu jëm baaxul. Yow ñu teel ko gàttandu, gën a jubbantiwaat coow yooyee, teg ko ci yoon yi Sénégal rëdd ngir moytandikul suñu réew mi musiba bu coowal suuf mën a indi. Mignane Diouf mooy président bu Front social mondial, ñu teewlu ko.
Xëy na li ko waral yëpp mooy que ni benn, ñaar, ñett la. Benn bi mooy que ni loi yi nga xamante ni moom lañ fi tëral, nit ñi war leen ci ku ci nekk sukkandiku, xam ne li ñuy wooyee domaine national ñëpp a ko bokk. Dafa mel ni loi yooyu dafa am ñuy jëfandikoo ay mën-mën yoo xamante ni ay pexe yoo xamante ni da leen di tax ñu mën a jaar ci fi leen neex ba yegg ci suuf si ci anam yi nga xamante ni mooy leen arrangé ñoom. Donc détournement yooyu mooy indi souvent jafe-jafe ak coow yu bari ci am. Beneen bi itam mooy que ni ñàkk a doylu, ndax ñàkk a doylu weesu li nga xamante ni moom la ñëpp bokk, nga fexe noo mënti jaaree ak noo mënti duggee génn ba mën cee teg loxo. Te xam nga ne li gën a yomb pour am alal, suuf bokk na ci, ndax boo ko jaayee wala boo ci amee kayit dem ci banque bi nga am xaalis bu bari léegi léegi. Donc yooyu yëpp bokk na ci nga xamante ni mooy indi souvent jafe-jafe. Beneen yi itam mooy que ni ñàkk am patriotisme. Ñetti yooyu daal, defe naa ne boo ko boolee ci mbir mi, li ci des du bari. Moo tax souvent coow li di bari.
Muy kàddu yu bàyyeekoo ci Mignane Diouf. Bu ñu sukkandikoo ci OMS, muy Organisation mondiale de la santé, 100 000 nit daañu am woppi cancer de sein at mu nekk. Ca ñoom am na ca 12.4 ci téeméer boo ci jël ji jigéen ña muy dal du ñu am lu toll ci 80 at. Faaw nag ñu continuer xeex bi di teel a càmbar jigéen ñi balaa yi fi di wees mbuus. Ñu teewlu ci gëstub Ajaratu Aysa Ñing.
Mu dib jàngoro buy lore, canceru ween ëlëb na jigéen ñi. Personnel bu ministère de la Fonction publique suubu ci xeex bi. Maam xëri daaj ca ministère ba.
Parce que c'est une maladie sournoise bi nekk ci yow te doo ko xam. Ñu def ko pour ñëpp ku nekk xam maladie bi fu mu toll ci yow, ak bu fekkente ne te xam nga fu mu toll ci yow, nan nga nar a évoluer.
Service médical bi dina am appareil mammographie bu nu sukkandikoo ci kàddu seenuk jëwriñ Gallo Ba.
Liñ ci def mooy fexe accompagner les efforts bu état bi def ci wàllu lutte contre le ci xeex bi muy xeex cancer pour yombal dépistage yi nga xam njëgu mammographie bi tourne autour de 40 000 jëm 80 000, ñoo fexe ba mu wàññeeku.
Pour permettre non seulement jigéenu ministère bi ñu def dépistage bi, mais également yeneen jigéen ñi nekk ci administration ñu ñoo def ko, ak ñeneen ñi xam bokkuñu sax ci administration. Mammographie bi dafa cher, dañuy ragal dem def ko, ndaxte bu fekkente ne 80 000, 70 000, c'est assez cher s'il y a pas une subvention.
Jigéenu ministère de la Fonction publique ak transformation du secteur public amal nañu bés bu dépistage cancer bu butitu njurukaay ak palpation cancer bu ween.
Xibaaru bitim réew. Mame Mbaye Ndiaye la ñu ci àndal. Maam, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, El Hadj.
Alors ñu dooree ko ci Tchad ak lu toll ci 50 nit, daanaka mat nañu ko, dee nañu.
Dee nañu, looloo sabab ñu décréter couvre-feu ak nag yenn ci waaye politique, parti politique yi ca gën a am doole, ñoom it ñu fare ci opposition bi, dakkal nañu seen i li nga xam ne rek mooy seen i activité. Couvre-feu bi ñëw dooleeku ca manifestation yi nag. Jàppale ne kon démb la ñu doon ñaxtu, moo di rek nañu yokkee période de transition ak nag nañu rek téyandee ca nguur ga Mahamat Idriss Déby Itno, moom moomee bëgg a toog ni ca nguur ga. Loolee nag lañ ne mukk du ca dal, moo sabab ñu wàcc sa mbedd ma. Ni nga ko waxee rek, lu toll ci 50 ñu nga xam ne ni ñàkk nañu seen ak bakken. Mu mel ni kon kuréelu mbootaay xeeti di ONU, ñoom nag nee nañu ñu ngay ñaawlu jëf ju ni mel, di sàkku nañu ubbi ci ab l'enquête, El Hadj.
Ñu wax léegi ca Soudan itam, 150 fa faatu ci 2 fan.
Mu ngoog, 50 sa Tchad, 150 sa Soudan, ni nga ko waxee noonu la. Bilan ba diis na lool, bokk na ci ay soxna waaye it ay xale yu tuut tànk ñu doxe sa ñàkk seen ak bakken 2 fan. Alxames démb gi moo ca mujj, ñuy xeexoo xeexoo bu dul jeex. Affrontement yi mi ngi am ci communauté Nil Bleu ak nag féete ca Sud Soudan. Altine nag la ñu jàpp ne kon autorités yi la ñu imposé benn couvre-feu ci guddi gi ci zone frontalière bu Éthiopie, gannaaw nag 13 ci ay doomu aadama ba ñàkkee seen ak bakken. Waaye loolee terewul fitna ga nag daal di dikkaat, donte takk der yi tuur nañu leen ci secteur bu ni mel. Affrontement yi nag mu ngay wéy ba léegi ba démb ci alxames ji ca localité ba ñuy wax Wad El Mahi, 60 kilomètre moo dox ci digganteem Damazine, capitale bu état bu Nil Bleu, El Hadj.
Ñu wax ci Burkina Faso, ñoom ñu ngi waaj a tabb ka fa defoon coup d'état.
Bu ko deful ba noppi, ndax nag ña nga nekkoon ca wàccaay la prêter serment, maanaam waat ba noppi ñu daal di koy investir mu mën a nekk kon président transition, maanaam dafay toogandi. Loolee tey ji ci àjjuma ji, mu mel ni kon nag ay invité daañ ca am, 60 ñu ngi leen caa xaarandi ca cérémonie ba. Cérémonie bi nag ñu ngi koy woote ca conseil constitutionnel ba. Invité yooyu nee nañ bokk na ca ña war a teew ca waat ga, mu di président d'institution yi, takkader yi, maanaam militaires yi, paramilitaires yi, parti politique yi, représentant organisation société civile ba ak yenn ci ay corps yu institution. Waaye nag la leen jaaxal moo di nag mboolem corps diplomatique kenn invité wu leen ci boobu lépp cérémonie, El Hadj.
Amuñu ca wàll, coup d'état la.
Yëf jàmbur.
Ñu xuus, ñu xuus maam.
Actu Sport.
Sport, ñu ànd ci ak Baye Mante Mboup. Baye, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Hadj Mansour.
Ñu doore kook footballu géej.
Waaw.
Bu touché ah.
Waaw, foofu lañ koy dooree ak nag équipe nationale bu Sénégal gi nga xam ne nag ñoom suba nag la ñu fas yéene sax door lu jëm nag ci boobule compétition bi nga xam ne dinañ ko amal nag foofu ca Mozambique. Jàppal ne sax compétition bi kon ci kanam tuuti la ñu koy door, ndaxte Mozambique mi dalal boobule compétition moom moo ci fas yéene nag laale ak Malawi. Loolu 16h30 bu jotee lay doon. Sénégal nag ëllëg kon la fas yéene nag dugg ci boobule compétition bu 12h30 jotee, seen diggante ak Ouganda la. Beneen jongante bi nag fas yéene ndox ci diggante Madagascar ak Égypte, concerné lii di groupe B bi. Waaye nag El Hadj, jàppal ne nag gannaaw nag bañ doon amal test Covid 19 yi, kon Sénégal am na si ñaar ñi nga xam ne ñoom dañoo am nag Covid, muy Mamour Diallo nekk ab attaquant ak kenn ci membre encadrement technique bi. Ñu teewlu ci kii di sélectionneur national bi di Mamour Diallo, muy dalal xel yi di xam ne Sénégal kon noppi na ngir door bu baax a baax boobu les compétitions.
On va bien ici, tout ça se passe excellent. On a fait les séances d'entraînement, on est dans le dernier tiers. Donc les joueurs sont bien reposés, leur confiance, le moral, tout ça, ça passe très bien. Malheureusement, on a deux personnes qui ont eu le corona, qu'on nous a déclaré. Un dirigeant plus un joueur de champ, Papa Diagne, Mamour Diagne, qui est important pour nous. Mais on va gérer la situation.
Alors ñu wax léegi ci maillot contrefaçon bu équipe nationale bu Sénégal, dañuy aaye ku ko jaay.
Waaw, loolu nag mooy décision bi nga xam ne comité exécutif bu fédération sénégalaise bu football dem nag seen réunion gi bokk na ci yenn ci ay décisions yoo xam ne jël nañu ko. Kii di maître Augustin Senghor di xam ne nag li ni mel day na saxal bu baax a baax économie réew mi, nekk doon tamit xaalis bi nga xam ne waroon naa dugg nag ci gafaga fédération sénégalaise bu football. Moom mi la sax mi xam ne tey jëlee lu toll ci 34 000 maillots, douane bu Sénégal ak ñi di waa police jot nañ ko nag saisir. Waaye li ni mel nag kon mën na indi ay gàllankoor ci doxalinu nag football bi. En tout cas lu ci mënti am daal, kii di Sadio Abibou Ka jot na seeq waxtaan ak kenn ki xam-xamam màcc lool ci mbir mi ni mel, di ab spécialiste ci marketing des sports, du sport, muy Papa Massata Diack. Ñu teewle seen waxtaan.
Fédération sénégalaise bu football ci yoon la nekk ginnaaw ba mu saisiré douane ngir ñu tere indi giñ fi indi maillot te jaarul benn yoon. Lii di xalaatu Papa Massata Diack, ab consultant la ci marketing sportif.
Am na ci droit, wax dëgg Yàlla, moom maillot moom logom kenn mënu ko utiliser tàggoo ko. Commerçant yi ñoom ñoo tooñ fu mu toll nii. Xaw ma lu fédération am comme contrainte ci contrat mu mook Puma, waaye duplication maillot bi fédération mën na am na autorisation Puma mën ko defar. Fekkee ne am na ko, à ce moment là mën na ko joxaat keneen, contrôle de la fédération, nga xam ne dañuy fay benn royalty fédération ci lépp loo xam ne defar nañ ko ci maillot yi. À ce moment dañ koy séddoo.
Ci noonee faaw rek fédération bi ak jaaykat yi daal di am déggoo.
Parce que fédération bi am na intérêt à ce que supporters sénégalais yi am maillot. Suñ ko amulee tamit, ñu am au moins benn version supporter boo xam ne ñoom ñëpp ci d'accord defar ko, mu mettre à disposition, parce que commerçant yi ñoom mën nañ ci indi 100 000 ba 200 000 maillot wala 300 000 maillot, alors que fédération mënu ko. Wala commerçant yi jënd benn paquet sponsor officiel comme ni ko Serigne Mboup defee woon en 2002, ñu mën a def seen exploitation, defar seen ay produits dérivés di jaay, mais di fay benn royalty fédération bi. Foofu football sénégalais bi gis ci boppam.
Ci noonee Massata Diack dina xarlu lu tax fédération bi ba léegi amul boutique bu muy jaayee ay maillot.
En janvier 2024 mooy début wu prochaine CAN bi, donc atmosphère bu baax la pour mën di jaay ay produits dérivés, ay maillots surtout. Loolu nag fédération bi war na ci defar ko boppam, na xaalis boppam lay jël defar ay ligne de produit ba pare nag di ko tasaare ci commerçant yi, mais mu liggéey commerçant yi ñoom itam ñu mën cee am dara, te nekk partenariat gagnant gagnant.
Ci jamono ji fédération sénégalaise bu football di xamal ne jot naa saisir 34 000 maillots yu nga xamante ne ay contrefaçon lañu.
Baax na bu ñu amul fula dey ak ñu sew ñooñu, ñu ci yooyu ñu gàtt ñooñu.
Ah, en tout cas de ñoom de.
Ni contrefaçon ba tàyyi de.
Ñoom de contrefaçon rek xeebuñ dara.
Alors ñu wax léegi ci championnat local, championnat du Sénégal. Ligue 1, Ligue 2, week-end bi am na jongante yu am solo.
Waaw, bokk na ci nag benn ci ay jongante muy nag ëllëg foofu ca Denis Biram Ndaw bu 16h30 jotee. Génération Foot tolloo ki poñ ak équipe bi nga xam ne moo yor raaya gi di Casa Sports fas yéene laale kon ëllëg lay doon ca Denis Biram Ndaw. Yeneen jongante nag dina ci am yëpp nag 16h30 bu jotee lay doon ci stade Fodé Wade. Jàmbaar moo fay dara Linguère, Ilimanel Fall moom Sonacos la ak Stade de Mbour. Ca Ibrahima Boye ca Guédiawaye, AS Douane ak Jaraaf bu Ndakaaru la. Dimanche gi la ñu koy wëyal, US Gorée ak AS Pikine, Guédiawaye FC di ci dalal Dakar Sacré-Cœur, CNEPS Excellence bu Thiès ak Teungueth FC. Ligue 2 bi moom El Hadj jàpp ne kon tey jii nag la ñuy door seen ñaareelu bëccëg 16h30 ca stade Maniang Soumaré. Thiès FC la ak Mbour Petite Côte. Yeneen jongante yi nag jàpp ne nii la tëddee: Jamono bu Fatick la ak Dakar Université Club, Oslo FA ak AJEL bu Rufisque, Demba Diop moo ci dalal Amitié FC, Walidane ak Kër Madior la, Union Sportive bu Wakam ak Ndiambour bu Louga. HLM moom dina ci laale ak ñi di waa Port bu Ndakaaru. Loolu boobu la jongante sax El Hadj kon jàppal ne altine la ñu koy amal bu 16h30 jotee ngir lu soxal Ligue 2 bi. Hadj Mansour, kon li moo fi gënoon fës jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram.
Maa ngi lay jaajëfal Baye Ma Anta boobu ñu xuus ci xibaar yi.
Li ci yéenekaay yi.
Mantoulaye Thioub Ndoye.
Dikkati naa. Deret ja day ma ngay jabaa jolle foofee ca réewum Caat. Walf Quotidien xëye ma gile xibaar bu mitti lool. Tribune yéene kaay ne ko kaay moom kay ca Caat la fa am moo neexul benn yoon. Ab transition daal lan fa bëgg a talal. Askan wane duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Doomu Idriss Déby bi ci boppam na daal di able. Walf Quotidien ne ko moo taxit askan waa nga génn di manifester ca mbedd ya. Deret ja daal dinay bari, daal di tuuru lool. Tribune yéene kaay ne ko lu toll ci 50 ci bakkan daal dinay rot, 300 ci doomu aadama am cay gaañu gaañuy metti. Vox Populi daal di may xamal ne rax ca dolli nag ña nga xam ne ñoom ñoo jiite réew ma daal di xam ne nag ab couvre-feu la ñu amal ca réewum Tchad boobee. Le mandat yéen kaay daal dina ma Tchad daal la fa am mënuñu ko duppee leneen lu dul carnage. Mahamat Déby moom la ñu duppee boucher bu N'Djamena, jël say askan di leen faat ne ku yor xar wala bëy ci yaama neex wala nguur goo xam ne bëgg nañ ko fu xatti say loxo. Askan wa dañ laa dénk ne la doy na, organiser élection nga lànk. Askan wa génn ci mbedd yi manifester nga faat leen. Le mandat yéen kaay ne ma Tchad 60 ci doomu aadama faatu nañu, lu ëpp 200 ci doomu aadama am fay gaañu gaañu. Tribune yéene kaay ne ko ba tey ña ngay wéy di faati bakkan. Ñun Afrique damay laaj li ñu dal lumu nan la ñu mel nii dëgg-dëgg ci bëggub nguur. Le te mooy yéene kaay ne moo taxit mbaadu bukki ba nga xam ni moo mattoon président Abdoulaye Wade dafa ŋaan jëmale ci président Macky Sall. Bukki boobee mattoon na Wade 2011 te daggoon na fu président Macky Sall jagat jagateeg ñun jëme. Mbaadu nag bëgg-bëggum ñetteel bi mandat la. En tout cas expert yi moom ña ngay wax ndax nag la ñu gisoon ci jamonoy Abdoulaye Abdoulaye Wade daanaka moom la ñu gis ci njeextalu président Macky Sall mi, ndax 2012 ba muy bëgg ñëw, ay ñooñu Abdoulaye Wade nag ñoo ko doon poussé naan ko Daara Wade njaag fara Wade njaag yuquma ca songum xeer bi mën ngaa am ñetteel bi mandat ci réew mi. Tey maître Abdoulaye Wade ba maar day taali moom Wade moomee ni yéet ne day ut ñetteel bi mandat ci réew mi, fa mu mujjee nag ñëpp xam nañ ko. Tey jii nag dafa mel ni yenn ci gaayu président Macky Sall foofee la ñu jagat-jagat tey jëmee président Macky naan ko Sall ngaari lam toora mën nga amaat beneen mandat ci réew mi, te ñaareel bi mandat boo xam ne daanaka mi ngi ci yoonu jeex. Bu doon bés la mënees naa wax ni ñu ngi ci gee. Laaj ba mooy la ñu bëgg mbaa mujjantal ga du mel ni bu président Abdoulaye Wade. Alerte yéene kaay ne ma en tout cas fippug ñetteel bu mandat bu président Macky Sall bii ci biir APR daanaka ca Géejawaay lay daal di dooree, ndax Racine Talla ci boppam ma nga bëgg a taxawal mouvement boo xam ne horizon 2024 la ko dippee, bëgg nag ñetteel bi mandat président Macky Sall daal di koy ut ci réew mi. Yéene kaay bi ne ma waa APR ci biir Géejawaay ñenn ñi ci boppam jàpp na ne nag Racine Talla dafa bëgg waxloo président Macky Sall mi ab wax waxeet ba tax ñoom ci boppam ànduñ ca. Nee nañ nag ab mouvement yaakaar bu tas la ñuy taxawal ñoom it, fas yéene nag jaamaarloo ak Racine Talla mii, ndax jàpp nan ni mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi amatuñu leen lu ñu liggéey wala lu ñu fi prouvé. Mag ñoo ñee saa si tembe ñoo dugal seen loxo ci sàkku nag moom président mu def ñetteel bi mandat. L'Indépendant yéen kay mel ni ku naan maan nguur a neex la xewoon ci jamonoy Abdoulaye Wade mbaadu amaat fii ak président Macky Sall laaj la de, ndax nag moom président Macky Sall 2017 xamle na ni moom ci boppam moo bindu lu waat constitution bi ñu réglé ñetteel bi mandat bi jeex na. Moom président Macky Sall ne mënta am ñetteel bi mandat ci réew mi. Sall ngaari nag ne saa si tembe nag waxu ñaareel bi mandat la ñuy wax waaye du ñett. Lii yéen kaay bi di ma laaj mbaadu day nëxal xel yi. En tout cas ma nga ca neexal ga moom président Macky Sall. Réew mi quotidien ne ay ñoñam daal saa si tembe képp ku ci mer président Macky Sall wut na fu mu la fegg. L'évidence yéen kaay ne ma ba mu des Papa Samba Diop moom mi nga xam ne mooy takkandeeru président Macky Sall, 20 at a ngi nii combat politique yëpp ma nga ca, foo gis président Macky Sall gis ko fa. Te moom nag lan doon xaar ngir mu doon chef de cabinet bu président Macky Sall, ñu daal di koy njuuy daal di teg ci suuf ca jamonoom ca bat ji, jaarale ko ca Moustapha Diakhaté ba ci Mame Mbaye Niang. Saa bu kenn wàccee dañuy xaar mu daal di koy wuutu, waaye nag dafa mel ni dañuy séddale daal di koy fàtte moom Papa Samba mii. Tribune yéen kaay ne ma ndawee ca Foundiougne nag ñoo gën a mer ñëpp gannaaw Mimi Touré ak Abdoulaye Diouf Sarr. Soo moytul nag moom président Macky Sall dina ñàkki gaayam foofee ca Foundiougne, ndax gaay ci boppam ñoo mere président Macky Sall, mobilisé tuñu. Moo ne day moom président joxoon na leen ab audience ci 2022 bi, waaye furaas daal di xidéem daanaka fàtte sax lañ jàpp ne moom la leen président def ca Foundiougne. Ñoom it ñu daal di booloo fàtte président Macky Sall. Booba Direct News daal di may xamal ne loo ci mënti déggit Mimi Touré nee na bàyyi na président Macky Sall roñ-roñ yi dem ca opposition ba. Opposition bi ci boppam mel ni ku dàq Mimi Touré, ndax Mimi mii mën na duggaat na mu ko bëggee ci langue politique bi. Laaj daal dinay samp. Réew mi quotidien ne en tout cas la mu nar xeex ak président Macky Sall jógu ca, daal dinay bindaat assemblée nationale moom Mimi Touré ngir népotisme jeex ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay ne ma boobu coowal pétrole ak gaz mi ngi ci réew mi. Direct News ne waxuma lool de, laaj ba mooy ndax Mimi Touré mën naa am dara ci réew mi 2024. Walf Quotidien ne ko en tout cas 2024 moom mi ngi gën di jax te dooragul. Présidentielle bi opposition bi ma ngi koy waajal nu mu ko mënee. Moom Ousmane Sonko nag daal dinay rëccee ca Yeewi, mel ni ku nekk ci campagne am. Malick Gakou bu doon match de football la saa si tembe nag mi ngi ci échauffement. Mamadou Gaynde Badiane, coordonnateur bu grand parti ca Pikine, ci Libération yéen kaay daal di xamal Walf ne ko may ma ma ñëw, ndax nag ñi ngi waajal ñun fii ci grand parti nu ñu falee Malick Gakou 2024. Ñi ngi ci congrès boo xam ne 12 jàpp 13 lañ koy amal fii ci CICES. Lu toll ci 10,000 ci participant war fa ñëw. Ñu war a defaat nag sunu congrès parti. Mamadou ne ak lu mënti am nañu jàpp ne moom Malick Gakou day mooy sunu candidat 2024. Soxna yi sàkku nañ ci moom mu daal di sampum ndëndëm, te Malick ci boppam samp ndëm ndëndëm. Walf Quotidien ne ko Khalifa Ababacar Sall, Karim Meïssa Wade waxuñu yéyu ñu yàbbiwuñu, ndax saa si tembe ñi ngi ci salle d'attente. Les Échos yéene kaay ne ma dossier Adji Sarr leeg Ousmane Sonko, moom Ousmane Sonko du yàgg dara de daañu ko déglu ci biir dossier boobee. Ay avocat nag ñoo ko yàggal, ndax nee ñu laataa Sonko faw capitaine Touré ak Maodo Malick Mbaye daal di jàll ca déglu ga. Yéene kaay bi ne ma waaye le am te des moom moo di moom Sonko du yàgg daanu ko déglu. Le Témoin yéene kaay ne ma Ousmane Sonko moomee Petrosen day ma ngi koy daal di weddi ci contrat yi nga xam ne am na ci pétrole ak ci gaz ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma ak Thierno Alassane Sall kay, ndax moom Petrosen ci boppam xamle na ni diggante 100 boo jël 50 ak 60 ci pétrole beeg gaz bi réewum Sénégal moo ko moom ci yooyu le contrat. Le Quotidien ne Dakar Dem Dikk laaj ba mooy Sénégal lum ci am. Yéene kaay bi ne ma directeur bi fi nekkoon yàq na kër ga yaxeet. Moom directeur bu yees bi sax xamle na ni bu motivation amul day kër ga day daal di tàbbi géej fa yàllaaxu, ndax daanaka dara desul ca Dakar Dem Dikk. Bus yu bëri daal dinay paan, ay problème pièces yoo xam ne moom la ñu war a defaree bus yu paan yi sax daal di manqué. Personnel ba ci boppam amatuñu yaakaar ci seenu kër, mel ni ko amatul farat ak liggéey. Yorin wu bon daal di yóbbee personnel boobee ñu daal di nag tayal ci liggéey wa. Kawuutu Omar Bun Xataab si laa ca Kër ga daal di xamle ni defar Dakar Dem Dikk du yomb de. Booba Tribune yéen kaay daal di may xamal ne ña doon liggéey ci kër yi nga xam ne seeyal nañ leen, ku ci mel ni Sotrac, Sias, Ama Sénégal, léegi sàkkootuñu sax président Macky Sall mu fay leen, waaye seen dignité ci boppam la ñuy laaj président. Le Soleil yéen kaay ne ma Amadou Ba bëgg na Sénégalais yépp dugg ci kër fa yàllaaxu, moo tax nag ma ngi leen di wan yoon. L'Observateur ne ma boobu woppi tuberculose day mi ngi tasar tasaree réewum Sénégal, diggante Ndakaaru, Thiès, Diourbel, Ziguinchor, Kaolack ak Ndar Géej. Foofee nee ñu wopp saqat gii fa la daal di ëppee. Fii ci Ndakaaru rek 9132 ci doomu aadama am nañ wopp saqat googee. Téeméer boo jël 44 ci doomu aadama ñi am wopp ci Ndakaaru la ñu dëkk. Téeméer boo jël 9 yi ci réewum Sénégal ci Géejawaay la ñu dëkk. Yéene kaay bi ne ma faw ñu farlu de te bàyyi ko xel. L'info yéene kaay ne ma maladie tropicale négligée it nañ ci wax, raxasum loxo gi doon farata ci réew mi. Tribune yéene kaay ne ma balaa ngay daaneel ma xamal la Maam Juma Juuf mi 13 at dong la amoon, dañu koo rob ci patam patamee. Moom procureur daal di sàkkuwaat ñu daal di sulli néew bi, ndax jàpp na nag robu patam patamee gii am na lu ci làqu.